Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy do rek mbër mi di Zarko nag daat nañu koy jébbal kanamu enquêteurs yi. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di xamle ci ab vidéo. Moom nag mu ngi ci yoonu li nga xamante rek moom mooy procureur de la République. Mbër mi di Aldiouma Diallo, ñu gën koo xam ci turu Zarko, daat nañ koy jébbal nag kanamu enquêteurs yu division d'investigation criminelle. Bu ñu sukkandikoo ci suñu nattango yi Seneweb, niki démb nag lañ ko convoqué woon foofa ca diwaan bu Grand Yoff. Moom mi nga xamante ne rek moom mu nekk chef bu écurie Grand Yoff nag dafa daal di def nag faux bond jagleel ko police yi. Ci nag nu ne nag la division d'investigation criminelle di dikk daal di def descente ca këram nag, daal di koy jébbal ab convocation. Waaye mbër mi moom si jëme boppam rek jotuñu ko téléphone, kenn tegul ko bët. Ñu fàttali leen Zarko dafa daal di jamate woon naataango adversaire am bu wéy ci turu Kabiro Adrea foofa ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Ginnaaw nag bi ñu defee constat ci boobule agression, parquet bi ci jëme boppam rek dafa daal di jébbal yëf yi machine judiciaire. Bu ñu moytulee rek dinañu ko topp nag ci coup ak blessure ci tayef. Moom Zarko nag bu ñu moytulee rek dina daal di perte combat bi nga xamante ne rek war na koo amal ci diggante mag kii di Sa Thiès. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wutale diwaan bu Thiès. Mbir mu doy waar mu fa daal di xew nag, ab homme marié la ñu daal di jiiñ nag li nga xamante ne rek moom mooy dafa daal di sàkku ab xale bu jigéen boo xamante ne rek dafa dëkkandooroon ak moom. Moom ci jëmi boppam rek dafa daal di ñàkk bakkanam. Moom mi nga xamante ne rek moom moo jiiñe woon nag boobu lee mbir dafa ñàkk bakkanam laata procès bi ci atum 2021 nag la yëf yi xewee foofa ca diwaan bu Thiès. Ab waay bu wecc turu S Diop, nekk nag père de famille, la ñu daal di jiiñoon rek li nga xamante ne rek moom mooy ab sàkkuteef jëmale ko ci xale bu jigéen boo xamante ne rek ne nañu ay atam ci 16 képp rek la am, di woy ci turu M Coulibaly. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu naataangoy L'Observateur mi joxe boobu li xibaar, ki nga xamante ne rek moom mooy victime bi nag daf doon dëkk ak frère am ci benn kër boo xamante ne dañ fa daal di luye woon. Ci naka noonu nag la daal di jiiñ rek li nga xamante ne rek moom mooy boobule viol ki nga xamante ne rek moom mooy boobule waay. Moom nag dafa daal di xam ne rek ne kii di S Diop moom moo ko daal di sàkku ba noppi nag daal di koy ëmbal, ndaxte nag yàgg na ko tëddee ci ñàkk teewaayu frère am boobu. Moom victime bi moom si jëmee boppam rek, ginnaaw bu mu waxee kii di S Diop ne dafa daal di ëmb, da ko wax nag tuural sa ëmb bi, maanaam daal da ngay def lii di avortement. Ci naka nu ne nag moom si jëmee boppam rek la ñu daal di jël yëfe nag jébbal ko yoon. Ci boobule temps ñu daal di sukkandiku ba tey rek ci xibaar bi, moom victime bi ci jëmmi boppam rek dafa daal di rek maintenir li nga xamante ne moom mooy tuuma yi mu tegoon nag ci boobule waaye que ne da ko doon forcer ngir sekk ak moom, maanaam daal tëddee ko ci néeg yeeg ba ci toilette yi. Moom si jëmee boppam rek dafa daal di dem ba ne ko nag li nga xamante ne rek moom mooy sa ëmb bi nag da nga koy daal di tuur, maanaam dafay daal di avorter. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci quotidien groupe Futurs Médias, victime bi moom si jëmee boppam rek ñàkk na bakkanam laata rek procès bi di am ci kanamu tribunal ba. Waaye nag nee nañu daal témoignage am mënatut a nekk ci jamono bi nga xamante ne rek procès bi daal dinay am. Boobule audience nag kii di S Diop daal dinay weddi tuuma yi nga xamante ne rek xale bu jigéen boobu daal di woon na ko koy tuuma que ne moom moo ko daal di ëmbal. Moom nag la mu daal di xam ne ki ko ëmbaloon dafa waxoon ne nag diwaan bu Ndakaaru la nekk laata muy ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ne rek moom la ko doon tuuma. Bu ñu sukkandikoo nag ci bañ bi nga xamante ne daal di woon na koy bañ nag, xale bu jigéen bi ci la ko daal di menacé ne ko nag dinaa ko wax sa jabar ak sama frère bi. Ci naka nu ne nag la ñu daal di wax na rek na nangu yooyu les tuuma. Procureur moom ci jëmmi boppam, ginnaaw amul preuve matériel nag ngir leeral accusation yu nu mel, daal dinay jël nag dogal ngir bàyyi kii di S Diop mu daal di rek bénéficier wu li nga xamante ne moom mooy ab liberté. Juge bi moom si jëmmi boppam rek dina topp réquisition bi ak topp yi nga xamante ne rek xëy na moom la ca nar a topp. Bu ñu sukkandikoo ci suñu nattangooy GFM, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.